Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci àdduna bi ak topp bi nga xamante ne rek nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek 100 fan yi nga xamante ne rek Ousmane Sonko daal dina koy def jamono ji nag. Daal dinañuy ñëw rek ci anam bi nga xamante ne rek lay wéyalee lii di communication, moom mi nga xamante ne rek ñaari responsabilité nag la daal di am, ndax nag nekk 2 fan ci weeru avril bee ñu génn rek, waaye ni nga xamante ne rek moom lay waxee moom Ousmane Sonko jamono ji nag nekk na mbir moo xamante ne rek ba naga ni moom lay woyal di waxee, moom mi nga xamante ne jamono ji daal dinañ koy fal mu nekk ilimaanu jëwriñ bu njëkk nag. Mel na ni rek li nga xamante ne daal moom la doon tontoo ak kaddu yi nga xamante ne rek moom la doon habitude di ko yëkkati ba nëgë ni rek moom mooy daal di wéy, ndax moom ci jëmmi boppam rek du hésité benn yoon nag di tontu ñi nga xamante ne rek ñaareel ñoo koy sànni xeer, waaye moom ci jëmmi boppam rek du daal di sonn mukk nag ci tontu yi nga xamante ne rek mu ngi koy tontu ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy critiquer. Moom mi nga xamante ne jamono ji nag moo nekk mentoru président Bassirou Diomaye Faye, moom nag dañu daal di wax na rek ku bëri wax la, maanaam daal koo xamante ne daal wax rek lay def. Naam sax jikkoom bi nga xamante ne daal dinañ koy am nag, ñu ci bëri rek daal dinañ ci àddu ne nañ kii di Ousmane Sonko nag nekkatul ex opposant jamono ji nag mu ngi ci régime bi, waaye nag nekkatul koo xamante ne rek opposant la woon ci nguuru ko Macky Sall. Ba tax na nag ne nañ yenn kaddu yi doy waar yi nga xamante ne rek mu ngi koy yëkkati, maanaam daal yenn kaddu yi ñaw yi saf sap yi nga xamante ne rek dinañ faral di ko yëkkati nag. Mbir mu nu mel, tabb gi nga xamante ne rek tabb nañu ko ngir mu nekk élimaanu jëwrin bu njëkk ci victoire bu rafet bi nga xamante ne daal dina koy am niki 24 ci weeru mars, ci diirub 100 fan yi nga xamante ne rek jot nañ ko def ci bopp nguur gi. Moom la chef de l'état bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak leaderu Pastef bi nag mel na ni rek ñoom si seen jëmmi bopp daal mosuñu raté occasion ci proposition yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def, waaye rek di daal di defaraat lépp loo xamante ne rek dérapage la tey créé nag coow ci biir réew mi. Jamono ji nag nekk na mbir moo xamante ne daal biñ ci waxee ba noppi rek nga yaakaar ne ab dënn moom moo daal di waat ci lu ci mel ni nag conférence bi nga xamante ne rek doon na ko animé ni ki 16 ci weeru mai foofu ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ak fondateur bu France Insoumise di Jean-Luc Mélenchon mi nga xamante ne rek dafa daal di njort na nag wàllum góor jigéen ci jëmmi boppam nag lii di loi bi rek war nañ ko cee def, naam sax bu fekkee ne sax toléré nañ ko ak gérer ko fii ci Sénégal. Mu nekk phénomène boo xamante ne rek réew bi di Sénégal nanguwul ko benn yoon, ndax wàllum góor jigéen nag parewuñ benn yoon lekk pour tolérer ko, ginnaaw bu ñu gisee ne rek danger la, te danger bi nga xamante ne rek moom la mën a am nag ci communauté bi. Mbir mu nu mel nag ñu ci bëri gis ne rek dafa doon def lii di propagande. Ginnaaw bu demee rek ba ñuy imposer nag mbir mi, nañu daal di xam ne rek fajar bu mësaana jot rek li nga xamante ne daal moom moo cay xew ca lay xew, waaye société bi nag li nga xamante ne rek daal dinañu koy dund nag ci yooyu les phénomènes moo dina nag amul benn yoon foo xamante ne rek daganal na leen góor jigéen fii ci réew bu Sénégal ak foo munti dem nag ci Afrique wërngal këpp, ndax peuple bu nekk nag daal dinay xam comportement bi nga xamante ne am na ko ak li nga xamante ne rek moom moo dëppook nag li yoon santaane wala diine santaane ko. Te fii ci Sénégal nag lii di wàllum góor jigéen moom dañ koy dégg rek, waaye nag naam nag wax ne rek dinañu ko gérer, dina wéyal nag di indi rek ay débat ci façon bi nga xamante ne rek daal di woon na ko yëkkati, ndax dëppoowul benn yoon ak suñu réalité socio-culturelle. Ci mbir mu nu mel nag boobule considération moo waral rek ñu daal di woote àdduna wërngal këpp, rawatina occidentaux yi nag ñu daal di respecté rek li nga xamante ne rek moom mooy réciproque bi, waaye fexe ba indi tolérance bi. Waaye nag ñun si suñu jëm bopp daal nañuy gis ne rek mode de vie bi nga xamante ne ñu ngi koy dund mu nekk ab mode de vie boo xamante ne rek mënuñ ko généraliser naam nag wala nag ñëpp di ko doxee, waaye nag boo xoolee rek exception daal dinay am ci boobule phénomène, te Sénégal nag ci la daal di bokk comme réewu Afrique yu bari rek. Am na ci ñoo xamante ne rek mën nañ ko nangu, waaye am na ci ñoo xamante ne rek lii di exiger ngeen ñu légaliser nag boobule phénomène nekkul mbir moo xamante ne rek bu leen dugg la, di kat yi nga xamante ne rek kii di patron Pastef di Ousmane Sonko daal di woon na ko yëkkati. Yooyu le kaddu nag jur débat bu rëy rëy boo xamante ne rek réaction yu bari daal dinañ ko ci indi ba ci Ku ci mel ni républicain bi di Bah Diakhaté ak waraatekat bi di Cheikh Tidiane Ndao nag, ñu daal di leen ci teg loxo ba noppi daan leen. Niki 11 fan ci weeru juin, kii di élimaanu jawriñ bu njëkk bi nag daal dinay dem rek dugg nag ci presse bi, ginnaaw bu mu yëkkatee rek yenn kàddu yi ak jugé ak menacé li nga xamante ne rek moom mooy média yi nga xamante ne lu leen neex la ñuy bind ci nit yi, ba noppi rek di wax naan liberté de la presse te amuñ ci benn source boo xamante ne rek bu fiable la, maanaam lu leen leer. Kii di élimaanu jawriñ bu njëkk bi nag daal dinay déclaré ci kanamu jeune grand théâtre, ci kanamu ndaw yi foofu ca Grand Théâtre bu Ndakaaru. Waaye nag daal dinay wax rek ci média yi nga xamante ne dañuy publier yenn ci article yi nga xamante ne rek jamono ji juróon na coow lu rëy nag ca diggante ki nga xamante ne rek moom mooy Souleymane Kandé di général bi ci affectation foofu ca diwaan bu New Delhi. Ma ngay daal di fàttali ñaari journaliste yi nga xamante ne rek àddu woon nañ ci. Gendarmerie nag jotoon na leen a teg loxo ba noppi rek di sàkku rek ngir ñu wax kaddu yi nga xamante ne bind nañ ko daal, fan la ñu ko jëlee ak ban audace rek la ñu daal di am rek ba bind yenn kaddu yi. Moom chef gouvernement bi nga xamante ne rek moom mooy daal di xool ak crier ak yuuxu nag yenn ci association yeeg média yi ak classe politique, mu nekk presse boo xamante ne rek daal dina koy jox lépp nag ci nguuru Macky Sall ci atum 2021. Tey jii nag mu bëgg leen a liquider. Muy tontu boo xamante ne rek kii di homme politique bi nekk patron groupe des médias di Bougane Gueye Dany daal dina koy tontu, ginnaaw nag bu mu xalaatee 3 at yi nga xamante ne rek jàll na ci diggante jaamaarloo bu metti bi nga xamante ne rek kii di Ousmane Sonko nekkoon na ko ak Macky Sall, bu dul woon ak presse bi nag mu ñaaw. Ci mbir mu nu mel, kii di Maguette Ndong, porte-parole bu SYNPICS, syndicat des professionnels de l'information, tamit dafa daal di xam ne rek ne mbettal dëgg rek la am ci menace bi nga xamante ne ilimaanu jëwrin bu njëkk bi di Ousmane Sonko daal dina ko yëkkati nag, menace leen ko. Nee na ko nag nekkatoo ci opposition bi de, waaye nag yow yaay kii proposé li nga xamante ne rek moom mooy solution, dalal nit ñi ba noppi rek daal di doxee lii di démocratie. Ci mbir mu nu mel nag, kii di Birahim Seck nekk coordonnateur bu Forum Civil nag mel ni ku ko cay fiilu. Ginnaaw nag ci mbir mu nu mel, daal dinay àddu rek wutali ci vrai magistrat yi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ak lu ñeel nag lii di déclaration politique générale ak lii di GGP. Mu nekk mbir moo xamante ne rek daanaka dafa génn ci Assemblée nationale. Magistrat bi nga xamante ne rek mi ngi ci nag, moom ci jëmmi boppam sax bàyyiwul ko, ndax dem na nag ba daal di koy jox nag li nga xamante ne rek moom mooy wàllam ci yëf yi. Ginnaaw bu mu jëlee baleem rek di bale nag fi nga xamante ne rek moom mooy dëgg bi, maanaam këru dëgg bi, dafa nee na nag dinañu nommer ay magistrat dëgg yoo xamante ne rek yu jub la ñu doon, yoo xamante ne rek dinañu jub ba noppi rek daal di nag jublu ci dossier yi nga xamante ne rek ay nit yu nekkoon ci biir nguur gi daal di luubal ak njuuj njaaj jëmale ko nag suñu alal bi. Mu nekk menace yoo xamante ne rek kii di Ousmane Sonko defoon na ko ci diirub 100 fan yi nga xamante ne def nañ ko ci bopp nguur gi. Ginnaaw sortie bi nga xamante ne rek suñu nattango Les Échos daal di woon nañ koy def nag, juróon na nag yenn débat ba ñenn ci magistrat yi ci seen jëmmi bopp rek daal di tëj seen gémmiñ. Bàyyi nag beneen yoon bi nag nee nañ daal bu fekkee ne rek moom ci jëmmi boppam ndax kat yi nga xamante ne day del la koy faral di jël di ko yëkkati di ko teg ci kaw deru magistrat bi, magistrat yi fu laalul leen faalewul leen, ñoom si seen jëmmi bopp nag dinañu gént rek daal di koy tontu. Mu nekkoon kat yi nga xamante ne rek journal bi cité woon na ko. Ginnaaw ay fan nag, kii di Ousmane Sonko daal dinay ñëwaat ci charge yi. Bi la yoon nag dafa daal di rek jëmale ci député yi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk principe bi. Ñu ne nag du force rek moom mu def lii di déclaration politique générale am ci 90 jours. Li ko waral, ne nañ règlement intérieur nag dafa daal di am ab défaillance, maanaam daal dafa daal di am ab manquement ci mbir mu nu mel nag, comme nañu ko constitution di daal di sasé ci article 55 ak 86. Ci mbir mu nu mel nag, ni ki 28 fan ngir tontu nag kii di Guy Marius Sagna mi nga xamante ne rek dafa sàkk woon ne bu mu mës a teg tànkam ci boobule Assemblée nationale. Kii di Ousmane Sonko nag daal di woon na ca yëkkati kàddu jagleel ko Benno Bokk Yaakaar mi nga xamante ne rek jamono ji ñoom ñoo yor majorité foofa ci Assemblée nationale. Ginnaaw bu mu waxee présentation ci déclaration politique générale am ak li ñeel nag defaraat règlement intérieur bu parlementaire biñ ne nag la fa nekk dara baaxul ca disposition yi nga xamante ne rek jëloon nañu ko ci poste premier ministre bi ak disposition yi nga xamante ne dindi woon nañ ko ci atum 2019, ginnaaw bu ñu supprimer nag boobule poste premier ministre. Waaye nag mu menacé rek que ne li di déclaration politique générale am dina ko def nag, waaye du ko defee ci kanamu Assemblée nationale, sans mu compter rek détermination bi nga xamante ne Benno Bokk Yaakaar daal dinañ koy am nag ba tontu ko Ngir nag bés bu annulé rek boobule débat ñeel budgétaire bi nga xamante ne rek lañ ca namoon mooy waxtaan ci, mu nekk nag mbir moo xamante ne bi ñu ko annulé rek dafa daal di gàntal président de la République mu mabal boobule Assemblée nationale, jarale ko nag ci ay médiateur am yi nga xamante ne rek ñu ngi dugg nag ci langum politique. Waaye ngir bañ rek crise am rek ñeel suñu institution yi, jamono ji nag député yu PDS yi nag ñoom seen jëmmi bopp nag dañoo daal di rek proposer seen loi boo xamante ne rek bëgg nañ ñu corriger lu boobule carence. Bu ko defee rek sortie yi nga xamante ne rek jur na coow bu rëy nag, mu daal di pousser ñenn ñi rek ñu daal di xool ba noppi daal di laajte ba xam chef gouvernement bi nag nekkul koo xamante ne daal ku bëri wax la, maanaam daal dafay wax rek.
Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.